Yàlla na ko Yàlla fay.
Allahumma amiin.
Waaw.
Allahumma amiin. Léegi vague de soutien yi am fan yi si Diomaye.
Démission yi.
Oui, démission yi ñu bëri ci ay cadre Pastef ñi ngi démissionné, di dem ci li nga xamante ni moom moo di coalition Diomaye.
Démission Pastef. Waaw, mais loolu mais xam nga Sénégal loolu politique la. Ñu bëri ñu topp Sonko, Sonko jàpp ni moom dafa rafet moo tax gars yi topp ko, wala bakkan bi moo aju moo tax gars yi topp ko. Day nax boppam rek. Sénégalais yi ñii ñi lay topp parce que wax naa ko fii ne ko ñi lay topp ñu bari ñii bu ñu gisu seen jër, ñii dañoo natt war a teggi, ñii dañoo seen intérêt moo ci nekk, ñii dañ lay dundee. Ah, taf taf gaan ki nga baal ma sama copain, gisoo nu mu toll, nu mu mel léegi xanaa?
Kan?
Dambo, gisoo nu mu mel xanaa sa ay digg, macha Allah.
Mais daam waxagul fu mu fayte de.
Non, mais moo la ana Papa Alé Niang.
I Pape Alé gis naa ko mu partagé sax kii benn poste Macky Sall.
Waaw, mi ngi noonu, c'est yooyu daal dama ne la bul foog bu Sonko li mu foog amul, li mu foog amul. Képp koo xamante ni bëggal nga jàmm Sénégal, parce que man loolu du ma ci mere gars yi ah.
Capitaine Touré de dem na moom.
Xoola, képp koo xam ne bëggal nga jàmm Sénégal, ah, bëggal Sénégal ak réussite, bëgg Sénégal réussir, ah, da ngay jéem a fexe nu ñu respecter institution yi, toog ci direction yi, boo fa amee njëriñ nga toog liggéey, te bàyyi politique bi ñuy dugal, parce que loolu lañ doon xeex démb bi ñuy dugal ci liggéey bi. Yàq na Sénégal, tardel na ko. Te Diomaye bi mu ñëwee mi ngi doon jéem a def loolu, ku ne xam nga ni Sonko bàyyiwu ko ci woon. Moo waral da ngay gis tey ba léegi gars yi naan Samba kañ lay xëy.
Ba pare tey lu ma jaaxal mooy Diomaye, xam nga ñan ñooy rallier ci moom. Tey ku ci mel ni ce matin Cheikh Sadibou Diouf bi nga xamante ni bokkoon na Pastef les Patriotes. Moom dafa bokkoon ci bureau politique national bi, bokkoon tamit ci conseil national bi, nekkoon tamit responsable du sous-commissariat justice du Moncap Diaspora, nekkoon tamit coordonnateur bu MONAF, c'est-à-dire moom coordonnateur yeeg ak ñi coordonnateur bu cellule yeeg ñi nekk ci bureau moom, ñooñu lay ñooñu ci boppam ñoom ñooy rallier di fekk ci Diomaye.
Waaw, mooy xam nga ñooñu, man li ma la mën a expliquer si loolu, c'est juste pour wax Pastef dañu war a xoolaat seen bopp quoi. Te Diomaye waxoon na leen ko, nee leen bu ñu moytu nañ yàq seen parti parce que nit ñi jéppi nañ leen. Te boo seetee sax dafa mel ni message boobu ñoom ñu ngi koy bàyyi xel, parce que xool seen communication bareetul.
Te ñi rallier yëpp benn affaire la ñuy wax. Que ne parti bi, projet bi du yëfu nit. Au départ nekkul ne dañu war a topp ci ginnaaw benn nit. Dañuy jiital li nga xamante ni moo di projet bi ak intérêt askan bi.
Loolu benn loolu waxuma la ko woon fii, yàgg na ne la affaire bi du lii, du woon affaire benn nit.
Don de soi pour la patrie.
Don de soi pour la patrie mooy lan? Luy don de soi patrie bi, intérêt réew mi.
Te jiital waa Askan bi, waaw.
Waaw, léegi yow nag ñoom dañ ne carrément ñi fa des ni dañ naan man carrément lu Sonko wax baax na, nu mu ko defee baax na. Man dem sama benn maire ñoo toog ñoo añandoo, mu ne ma man Karim, man lu Sonko wax baax na, man nu mu ko Sonko defee dégg naa nga naan na def dungoog na kii, waaye ñun suñu yoon new si ñun, bu simee ko sax ñun ñëpp ñu simee ko. Ma ne ko yéen a xam.
Dégg nga.
Kii wax nii tam mag kilifa la de.
Maire.
Ma ne ko yéen a xam. Ma ne ko en tout cas lenn man xam naa ko. Mu ne ma ne ko man Sénégal laa topp ak institution yi ak constitution bi ak lépp loo xam ne day defar Sénégal. Man topp ma kenn. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam laay topp.
Dëgg la.
Man loolu ak gëm. Léegi nag problème bi mooy politique la. Après tout coow li wax politique la. Des fois nag nga dégg mu metti nit ne ku dee yaa perte, ku dee ci politique yaa perte. Mais en réalité képp yonent bi moo wax ni nit ku jug di xeex ñu nangu sa alal, soo xeexee ba dee ci shahid nga. Te dañoo gëmloon dañoo sàcc suñu pétrole, sàcc suñu gaz, sàcc suñu nangam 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 nangam, fonds politique dafa xaraam, nangam ak nangam ak nangam ak nangam.
Peinture suñu avion.
Waaw, loolu.
Dama jaaxle.
C'est grave. Te niveau bi, c'est niveau bi moo baax.
Léegi xam nga fan yi lu ñuy wax, nee nañu Macky Sall bu dee dëkk bi dëkkam la, lu tax ba mu ñëwee sañu woon toog fanaan, parce que jotu sax rencontré ak ay cadres politiques.
Xam nga lu tax?
Oui.
Xam nga ñu wax la seen leader am jot. Macky mi kii da war a dem nekk secrétaire général, daa am jot nekk toog fenn 2 heures sax, kii këram sax toogu fa di. Kii amul jot di. Marième Faye Sall jabaram sax amul jot, ñii amuñu jot di. Kii àdduna bee ko topp fi mu ne naa la plus de 500 journalistes lay àndal, plus de ay milliers de renseignements généraux, presse internationale, ñëpp ko topp. Mu nekk ci liggéey boo xam dañ koy saytu di xool fan la war a taxaw, lan la war a wax. Kii moomatul boppam. Dañu foon dafa am jot nii, bu ko neexee dem marché Pikine bu tali bi mag taxaw fa tàllal loxo, bu ko neexee jëm jaay carte marché ngelaw. Bokkutul, ki nekkutul si loolu. C'est-à-dire loolu mooy problème ñoom par rapport ak Sonko la ñuy nattee Macky Sall, te bokkul. Macky Sall fi mu ne nii àdduna bi moo ko porté. Te Penda dafa am message mu lu ko wax nga am ko nga xam.
Mais après Macky Sall Sonko mun na samp de moom it en tant que secrétaire général national.
Yàlla baax na. Penda, déglu ma expliqué lu baax li may wax nii.
Ah, yàlla baax na li ngay wax loolu.
Yàlla baaxul.
Yàlla baax na.
Ah, jeex na, samp ko, yàlla def ko ne yàlla mën na ko dimbali, yàlla baax na. Mais d'abord moom dafa war a defarwaat ba pare, defar boppam. Te maa la ko Penda, maa la koy waxaat fii, wallahi Sonko tant que jégaluwul Sénégal yi xolam du sedd, ñi ma ànd moom seen xol du sedd. Sonko dafa tooñ Sénégal, te ba léegi nii ay nit a ngi gëm ne tooñul Sénégal. Maa lay wax lu courant, dafa tooñ Sénégalais yi, tooñ bu metti, wax a wax ba doomu Sénégalais yi di dee, après mu ñëw bëgg nguuru ci loolu. Yow 1000 francs CFA, 1000 francs CFA, ah, Député Pastef waru ko woon lekk te annulé wuñ loi d'amnistie bi. Bu ñu doon joxe oto bu jar 63 millions, seen ngor ak seen dignité waroon na tax ñu xalaat ni xale yi dañ doon xeex loolu. Bu Guy Marius Sagna génn fi naan Assemblée nationale, député dañ nekk ci ay confort te amuluñ njëriñ Sénégalais yi. Ay poste yoo xam ne Guy Marius Sagna da ko doon def Facebook naan Touba mbënd mi, xaalis bi ñu dugal Assemblée nationale bi nga ko ci defoon, Touba mbënd mi dañ. Tey kooku moo nekk ci parlement bi tey ngàmp làmminam mel ni du moom moo doon xeex yooyu. Député yooyu yëpp dereetu xale yooyu la ñuy dundee. Loolu moo ci jiitu d'abord.
Parlant de Touba tamit, am na ñu mer ba tey ci li mu waxoon ci xaalis bu salte bi fa dugg.
Waaw, loolu gars ni ñu ko lijjanteeg moom. Waa Touba moom gaa la benn affaire fulla ba du fulla nii, bàyyi ko waa Touba, dinañ ko lijjantil ba mu saf saab. Te man damay wax ne nañ ko jéggal sax, buñ ko topp nañ ko, parce que Sëñ Touba jégal na ñëpp. Sa mel nga ne ma waroo wax dañ ko jégal, non, nañ ko jéggal parce que kii en réalité nañ ko bàyyi ak mbedd mi, comme nitu mbedd la, nañ ko bàyyi ak mbedd, mbedd mee ko yar. Seetaan ko xale yi bàyyi ba ci kanam, ñi ko topp après ñooy wëlbatiku di ko sànni ay xeer. Wax naa la ko fii, di ko saaga. Sonko après dootul xajati Sénégal, dootu fi xajati buñ ko dimbaliwul mu daw fu mu làqu, parce que après nit ñi dootul amati lu mu indil nit ñi teg ko ci loxo sénégalais yi.
Karim, su ma la joxoon téléphone nii, passe de Sonko, loo koy wax?
Bàyyil politique, dimbali sa njaboot, demal gaaw dem jéggalu ci, jéggalul sénégalais yi, nga bàyyi politique bi. Ah, nga fexe ut ay nit ñu fexe jàppale Diomaye mii nii, ngeen ànd liggéey Sénégal. Bu fekkee mën nga fa jàpp liggéey te nga nekk nit, nangu président nekk, nangu am kilifa topp ci ginnaawam la nga mën ko, surtout comme wax nga mën nga gérer communication bi.
Su la ko paasoon téléphone, loo nga koy wax?
Man dama li ma koy wax ni mi ngi koy dégg, man damaa lijjanti Sonko. Ku dul moom sax man dama ko wax sama xalaat. Ku dul Sonko sax dama ko wax sama xalaat.
Kon mu ngi lay seetaan.
Mucc loolu ngay laaj yow de. Kon sama vidéo du ko rëcc.
Kon Sonko xam
Sa vidéo yi du la rëcc. Bàyyi ma waaye Penda, bàyyi li nga wax waaye Penda tamit, bàyyi si ngeen def waaye.
Kon na ma jaar sama maam bi.
Léegi Penda.
2020.
Penda, muy ñëwaat si.
Oui.
Damay ñëwaat juste rek pour wax la par rapport ak sénégalais yi li nga xamante ne nii moom la ñu war a dimbalee Sénégal. Mooy leeral sénégalais yi fan la ñu war a taxaw ci fi réew mi toll actuellement.
D'accord, sa commentaire rapidement ci congrès ba parti Diomaye bu yees bi nga xam dañ ko reporté. Le 8 août la ñu annoncé woon Dakar Arena, dañ ko reporté, mais également le 25 juillet dinañ def ak daje lu ñu mel, foofu la ñuy fësalee li nga xamante ni moom moo di turu parti bu yees bi. Également le président tamit, li may def ni nag jiitu daf ma ko tere, neen naa bàyyi di dajale ñaari question, waaye mënul ñàkk, temps bee ñu xoj. Élection locale Jiili Mbay mi dagg extrait.
Xam nga koy tere? Ok.
Nee na su ma boolee ñaari question, des fois buy exploité day am Voilà, élection locale ak législative yi tamit, président laaj na ci avis conseil constitutionnel pour ñu mun koo dajale defandoo ko benn élection.
Day yàq kaañam. Waaw, déjà pour Diomaye candidat kii am du moins.
Congrès bi ñu reporté.
Congrès parti bi, loolu pour man politique la quoi. Loolu man amul ma si addu.
D'accord.
Li ma siy wax rek mooy na xam ni la ma waxoon laay waxaat rek, que politique teg ko fi mu nekk. Te pour mu toog fii nii, liggéey moo ko fi toogle, te mu nangu ni yàlla moo ko teg fi mu, te yàlla mooy fal mooy folli. Sonko li gën a perturbé addunaam mooy dafa gëm ni Diomaye su doxalee am mbiram day yàqu, su affaire Diomaye baaxee affaire am day yàqu moom. Moo tax muy dox ci li yàq. Te ko waxoon àdduna dina dem ba Sonko di nekk ci loo xam ne yàq rek la, ba mu xam ni moom day yàq, muy dox pour yàq, c'est grave, parce que man bi ma koy topp dem xalaatu moom loolu si moom.
D'accord.
Léegi pour beneen question bi.
Élection yi war a jumelé, couplage.
Loolu man wax naa ko, waxoon naa ko avant Diomaye di ko wax sax. Loolu da lay wax ni rek légaliste la, c'est un légaliste. Mi ngi tey par exemple élection yi bi ñu ko couplé, day donc dina wàññi moyen de frais lay doon dépense. Ba pare da lay wax ni Diomaye respecté na calendrier républicain bi, te loolu mooy dëgg sax, mooy dëgg, parce que loolu élection dafa war a am. Moom la. Te bu demee ba di ko teg, bu demee Diomaye su demee ba xalaat loolu, mooy comprendre na enjeu yi, xam na ni.
Mais loolu tam buñ ci jëm Day fekk tamit ñu dissoudre Assemblée nationale.
C'est fini. Mais balaa ñuy dissoudre Assemblée nationale, ñoom nañ fexe ba annuler loi d'amnistie bi waa Pastef.
D'accord, yow daal condition moo nga leen tegal.
Kese.
D'accord.
Ba pare Sonko aussi.
Oui.
Déclaration de patrimoine, bu sorti rek, bu génnee, bu entrée rek, bu sorti yëpp. Lan lay xaar pour def bu sorti primature bi?
Ah mais moom waxoon na dina ko def fan yi.
Bu léegi waxoon na ko ba passé na date yi mu waxoon. Lan lay xaar pour def ko? Loolu c'est obligatoire, na ko def. Te du moom moo koy def de, day dem jox ko waa kii ñu def ko, nu mu tudd sax, corps de contrôle yi.
Waaw, kii.
OFNAC.
OFNAC, waaw.
OFNAC ñu def ko. Bu mu ko def moom, mais na taxaw si loolu, lan lay xaar? Ba pare moom tamit li ma la waxoon. Mais na ëppale kii bi turu Madiambal Diagne bi.
Waaw.
Na si jàpp, na wax sax ne MB wala dafa mbi Jambal Diagne la wax wala Mba Jambal na wax, mais na wax si Madiambal Diagne. Mënoo ñëw ne yow da nga bëgg nekk koo xam ni nekk ci magistrature suprême bi, nekk président Sénégal, nekk président Assemblée nationale, ba pare Madiambal Diagne taxaw jiiñ la lu toll nii te nangoo si wax, te yow bàyyi woo dara, yow bàyyi woo ba bàyyi woo sax kii daanu ci podium bi taxaw di wax ba naan ku daanu foofu.
Ama fay da nee na mbooloo mi bariwul moo tax mu dégg daal.
Mais ci Omar Faye laa dégg loolu te wax na dëgg. Sonko bu demee bay dégg kuy daanu, moo lay wax nii affaire yi jeex na ndeysaan. Il faut l'aider, te pour l'aider il faut lui dañ koy wax dëgg, amul ko ko wax dëgg te yaakaar ko moo tax duñ ko wax dëgg, te nit ñi gis nga yaakaaratuñ ko, ñu ngi koy bàyyi, ñu ngi dem di ko bàyyi. Ah, gisoo leen.
Mais ku daanu woon?
Moom laaj ko, man laaj naa ko de. Moom rek a daanu te yëg ko, moom rek moo daanu.
Karim, ñu ubbi nag beneen sujet, muy wàllub drogue ci mim réew. Démb ci ay xibaar ci guddi la ñu yëg ni am na kenn ku jigéen ak ay Nigérien ak yu ni mel yu nga xam teg nañ leen loxo.